Ndiaye nekk psychosociologue. Alors, en attendant ñu ànd ak Ousmane Ndiaye, nekk psychosociologue, ñu ngi leen ko doon wax tey ci suba seen rubrique De quoi est-il le nom. Tey beneen diwaan bu ñu war a découvrir tey fii ci Grand Dakar ak Abdoulaye Diop lañ ci àndal. Abdoulaye, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Tey fan nga ñuy xamleel fii ci Ndakaaru?
Waaw, ñu ngi leen di fay, dal leen ak jàmm. Tey teew nañ ci Grand Dakar, ñu war a ñëw ak yéen ci benn tur bu nga xam ni bu ñu war a gëstu la, muy école bi nga xam ne moom la ñuy wax école Issa Kane. Dañ ko doon wax école Bassam Gumba. Tur boobu noonu nag tey moom lañ bëggoon a laaj ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, turu Bassam Gumba fan la cosaanoo, lan moo taxoon ñu tuddee ko école bi. Kon da ngeen ñuy topp rek ñu laaj ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, ñu wax ñu li nga xam ni moom mooy école bi, tur bi fu mu jógee. Ñu ngi dajeek monsieur, comment vous allez?
Ça va, ça va.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Ñu bëggoon a xam école bi lu tax ñu ko doon woowee Bassam Gumba.
École bi nag, lu tax ñu ko doon woowee Bassam Gumba mooy si dégg-dégg li ma dégg, jot a dégg, ñu ni place bi ay gumba ñoo fi nekkoon, ñu leen di lalal basang. Il paraît que sax, d'après li ma dégg si histoire, nee nañu que gumba yi sax daan lañ leen defal ay manifestation fii si biir école bi. Loolu moo waral ñu tuddee ko Bassam Gumba. Voilà, loolu moom jot naa ko si dégg, mais nag mënuma xam exact fond wu lu waral, voilà.
Jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal. Ñu fekk fi aussi tamit ci wet bi ki nga xam ne moom mooy gardien école bi. Papa, ñu ngi lay nuyu.
Waaye maa ngi lay sant.
École bi ñu ko doon woowee Bassam Gumba, tur boobu fu mu jógee?
Waaw, école Bassam Gumba, ñun bon fii lañ ko fekk. Actuellement Issa Kane lañ koy waxee, mais tur Bassam Gumba, il paraît que gumba ñoo doon ñëw di def fi seen réunion ak seen waxtaan. Bon, dañ doon dox di barax di gumba di daanu, moo tax ñu ne Bassam Gumba. Dañ doon traxet di daanu, ñu ne Bassam Gumba.
Jërëjëf, merci, merci. Salaamaaleykum.
Waaleykum Maa ngi sant bu baax.
salaam. Ça va grand, naka Yaa ngi si jàmm? Dañuy laajte école ex Bassam Gumba, ndax xam nga tur bi Bassam Gumba fu mu jógee?
Non, école moom xamaguma si lu bari quoi. Waaw, xam naa samay parents yi si kaw ngeen laaj rek, après ñu gën a mën a expliquer.
Da ngay dégg rek mais xamoo ko.
Non, xamuma si lu bari.
Jërëjëf, ñi ngi koy jaajëfal. Dégg ngeen ni nga xam ni ñi ñu doon laaj ñëpp loolu la ñu wax ci li nga xam ni moom moo waral école Bassam Gumba. Dañuy dem rek suñu benn wayjur Moussa Ba, moom dinañu ci andi ay leeral. Kon da nga ñuy topp rek ñu ànd ak moom. Comme ni ñu leen ko waxee woon, seet nañ ki nga xam ne moom mooy Moussa Ba, nga xam ne yàgg na fii. Xëy na dañ koy nuyu rek. Salaamaaleykum papa.
Maaleykum salaam.
Na ngeen def yéen, yàgg ngeen fi?
Waaw, yàgg nañu fi tuuti. Am na luñ ci xam, am na loo xam ne aussi suñu waajur ñoo ñu ko xamal.
Parce que nga fi nekkoon yow?
Man maa ngi fii depuis 1956. Maa ngi jógee dëkk bu ñu tuddee Tigéré Yéene. Suma yaay nag moom ma fi indi, ma dëkk fii ak suma papa koñ Mbàkke Fay bi. Jamono Mbàkke Fay sax ñëwagul.
Léegi ñu bëggoon xam école bii nga xam ne dañ ko doon woowee Bassam Gumba, lu waral tur boobu?
Bassam Gumba dafa nekkoon fii, dafa doon taw, amul mur, amul dara, ay tubaab ñoo fi nekkoon. Parce que école bi mu ngi doog a mu ngi ubbi en 1952, ci la ñu ubbi école bi. Bi ñu ko ubbee, y avait que 25 élèves rek ñoo ci doon jàng avec toutes les classes. Ñaari bâtiment yi rek ñoo fi nekkoon. Bi nga xamee ne nag fii gumba yi bu ñu fa masaan a jógee côté bi dañu doon tarxiis, parce que suuf si suufu bal la, dañuy tarxiis di daanu, ñu ne école Bas Gumba. Bas Gumba, waaye yéen fu ngeen jëm? École Bas Gumba yi fu ñuy mbasu mooy école Bas Gumba. Après ñu tuddee ko école Basam Gumba. Loolu mooy indi tuur Basam Gumba ci li ma xam man.
Dañ fi doon ñëw wala?
Dañ fi doon jaar rek. Bu ñu jaaree, xam nga fi dafa bëri woon gumba autant, parce que defoon nañ fi, je crois bien, benn séminaire 52 ans d'anniversaire gumba yi. Ñëwoon nañu gumba Sénégal lu bëri fii la ñu daje woon, parce que école bi dañ ko tuddee woon école Bas Gumba, école gumba yi. Dañ fi doon jaar di mbasu di daanu, ñu ne école Bas Gumba. Dañuy mbasu di daanu, ñu ne école Bas Gumba. Bon, je suis Haalpulaar nag, je ne peux pas bien prononcer le wolof quoi.
Jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal suñu papa Moussa Ba ci leeral yi nga xam ne andi na ko ci turu Bassam bi nga xam ni Bassam Gumba ñu tuddee woon ko école bi, léegi ñu tuddee ko Issa Kane. Li mu wax rek ci ñi nga xam ni ñoom ñooy silmaxa yi ñoo fi doon ñëw di fi ñoo fi doon jaar, voilà, ba nga xam ne defoon nañ leen fi sax ay fête bi nga xam ni silmaxa yëpp ñëwoon nañ fii. Donc loolu lañ leen andiloon tey, di leen jaajëfal, di leen jox dig daje ba beneen, incha Allah.
Merci beaucoup Abdoulaye Diop. Ni ñu ko déggee, benn école la bu nekk Grand Dakar boo xamante ni Basam Gumba lañ koy tuddee. Dégg nañ fi ay version, waaye ñaari ñu dégg daanaka benn la. Abdoulaye Cissé, muy benn école boo xam ne ñu ne ñu ngi ko créé ci atum 1952. Jamono jooju mi ngi amoon 25 élèves. Ñu ne nag ay ñi nga xam ne Yàlla moo muur seen i gët, ay silmaxa, ñoom ñoo fa daan jaar. Dafa amoon ban nag bu ñuy jaar dañuy maanaam barastiku daal bas, xañ na fa la tur bi jógee, muy Basam Gumba.
Waaw, xam nga lii li muy wone mooy jamono day dox. Jamono ni muy doxee, am na lu daan mën a am ci ay jamonoom, mënatu la am léegi. Bi ñu koy seetaan ñun ñëpp ñu ngi naan waa mais lii naka la ko nit ñi mënoon a defee, mais jamono moo tolloon foofu. Tout comme tey histoire dox na ba xëy na ni village de reclassement des lépreux daan amee.
Comme Mbaling.
Mu mel ni ki sax dañ leen di stigmatiser. Dañ leen di beddeeku. Ber leen. Loolu ci jamono mënoon naa, mais loolu tey mënatu la am. Jamono dox na ba tey loolu mënatoo ko def parce que dafay niru stigmatisation.
Et puis même certains termes aussi.
Oui, am na terme yoo xam ne tey jóge na ci lexique bi, jóge na ci wax. Tey gumba doo ko wax. Même en français baat bi soppeeku na, duñu waxati aveugle, non voyant la ñuy wax. Gis nga ko, duñu waxati les vieux. Suñu genre yi kenn du ñuy wax les vieux, troisième âge la ñuy wax wala le grand âge. Donc yooyu yëpp jamono moo koy wane. Li nga ciy dégg rek lii Basam Gumba boobu ci jamono la woon, xëy na noonu la jamono toll woon. Mais tey xëy na du lu nit mun a nangu, te xëy na su amoon sax ñi nga xam ne wàññeeku nañ ci wàllu gis, peut-être dañ leen di aménager tey li ñuy wax PMR yoo xam ne dañuy infrastructure dañ koy aménager mu accessible à des personnes à mobilité réduite, ñi nga xam ne peut-être laago la ñu amee seen tànk wala gisuñu ak yeneen, aménager ko. Jamono mooy toll foofu. Je pense que li histoire la, mais tey dans le contexte mënatul woon a nekk et c'est heureux peut-être que ñu jàngale histoire bi, nit ñi xamee ko noonu, mais jamono weesu na ko tey.
Merci beaucoup Ablaye Cissé. D'où l'intérêt de la rubrique De quoi est-il le nom. Di sant Ablaye Diop, di ko gërëm bu baax a baax. Alors tout de suite dañuy jàll ci invité bi, en attendant certainement ñuy gis Ousmane Ndiaye, nekk ab psychosociologue ci jàngatu tey jële. Suñu gan egsi nañu, dalal ko.